Li fi xew dafa amul organisation, toujours li ñuy jooy ci marché bi, ndax marché bu toll nii, yenn chantier yi buñ fi dee am, ñu ñuy dimbali wala yenn oto yi di fi dugg, ñu fiy dugg guddi, ndax liggéey yu mel ni daal, wax dëgg Yàlla, bu dee am ci waxtu wii nii ak ni mu demee nii, lu ne mën na fi di xew.
Man daal bi muy daanu noo ngi janoog moom, waaw. Bi mu mel ne luy rocc ko daal, moom noo ngi janoog moom mu daanu. Loolu laa ci loolu la.
Daan daa fekkoon muy liggéey wala daa taxoon wala da doon dox noonu rek?
Daa fekkoon muy liggéey moom, dafa fekkoon muy liggéey fee. Dégg naa ab carreleur la sax, moo doon karo, waaw, moo doon karo ci biir. Am na ñu ne sax booba ci gaase la toll, ci gaase ci la ko fekk. Maire bee tam, maire bi jaay xaal fee, nee na man ci suba gi, nee na dikk na ba jënd ci man léegi xaal, ni ma léegi maa la desel 10 bu subaa ma jox la 10 yi.
Poto bi ñu koy samp la waa ñi nga xam ñuy liggéey, ñoom ñu ngi liggéey, ñu ngi doon waxtaan naan maam ñuy def wóor ndax nit ñi mbooloo mi ak poto bi wóor. Bi ñu ko defee, bi ñu ko waxee après bi sampee ba pare, bi ñu defee la bee daanu, waa ji faatu. Te waa ji fii suba la fii liggéey fii, dara jotu ko, loolu Yàlla dogal.
Lii darul liggéeyu da day liggéeyu danger, moo tax nit waru koo jege. Bi ñuy taxawal poto yi yëpp fi mu nekk nii, dañoo war bu ñuy wàccee ñu dagaase nit ñi. Ku fa jege rek, longoor bi ku mu jege rek ñu ne la toppal. Man loolu mooy sama xalaat, man sama xalaatu bopp laa wax de. Daa mel ni dañ ko doon yor de, parce que dañ ko génne ba muy wàcc nii, ñu taxaw fi dend ak pax mi. Man booba, waaw, booba ñu ngi taxaw moom di ko waaj a réglé, di ko waaj a réglé. Moo tax ma defee ne ci pax mi la jëm. Man ko loolu laa ci xam.
Ki gaañu mag la wala Yow mi nga xam ne jot nga gis?
Waaw. Ah, du gone de, kooku du gone, parce que ab liggéeykat la, xam naa borom kër la itam ore.
Poto yi mi ngi ci kaw oto bi, dañuy jëlee ci oto bi ñëw samp. Sàggan daal man laa ko def. Waaw, man li may wax moom Yàllaa tax ma di ko wax, sàggan laa moo tax laa ko def. Mais bu fekkoon ne farlu nañ, lu mel nii du fi am, waaw.
Man kilifa yi moom sama yoon nekkut ci ñoom. Kilifa yi moom ña nga ca ña nga fañ nekk, xam nga. Waaye ñi koy liggéey ñoo war a gën a yokk sécurité bi bu baax a baax pour maanaam ñu dagaase bu ñuy liggéeyati kenn bañ faa jege. Man kooku mooy sama xalaat bu gàtt.
Lii xew ci dëkk bi xam nañ ko. Nañ dimbale nit ñi, dimbale askan wi, parce que askan wi tamit ñooy njaboot gi, ndax ku ci nekk ñaan nga Yàlla di xëy di liggéey ci jàmm, di wàcc ci jàmm. Waaye lu mel nii su amee, à chaque fois dañ ciy waxaat rek, ndax jamono bu nekk ñu ngi ciy wax. Nañ organiser marché bi, oto yi nañ ciy dugg waxtu wu nit ñiy wàcc, nañ dugg waxtu woowu. Waaye heure bu nit ñiy liggéey ñu ciy dugal yenn oto yu mag yi ak yenn chantier yi ciy xew, jëye bu nekk mën na ci xew.
Man daal li may ñaan mooy luñ gën a mën a farlu ci sécurité doomu aadama yi ñu def ko. Moom laay ñaan nguur gi, bu ko mënee mu def ko. Fii amul sécurité.
Diiru bu yàgg ba léegi marché bi mi ngi nekk ci ay lakk ak yeneen jafe-jafe. Ba bu set ñu dégg ne nit faatu na fi ci anam yu doy waar, ba bu set ñu dégg ne rey nañ fi nit. Loolu yëpp ab ñàkk taxawaay la. Nañ taxawu askan wi, dimbale leen ci seen sécurité, seen wàllu liggéeyin, ci seen wàllu nekkin, ndax organisation bu amee, néew ma lii dootu am, ndax Yàlla moom saa yoo dogalee dina am. Waaye lu bëree bëri dana mën a wàññeeku ba buñ ko déggee tamit, bala ñu koo déggati dina yàgg. Waaye mbir mi li muy tegaloo di tegaloo di tegaloo ak càggante da cee am. Nañ dimbale nit ñi, dimbale askan wi, ndax loolu la leen sëriñ bi sant. Loolu def nañ ci ay démarches ba tàyyi. Amoon na sax benn arrêté bu ñu defoon, nga xam ne oto yi nga xam ne ñoo fiy dugg sax di wàcce bagage, guddi gi la ñuy dugg, nga xam ne à partir de 17 heures la ñu leen mayoon. Waaye fii arrêté boobu ba léegi dafa mel ne doxul, ndax oto yi dañuy fii ñëw yenn saa yi gaaree fii à longueur de journée di wàcce seeni bagage, wala yenn saa yi sax circulation bi ni mu war a doxee du ni doxee. Loolu yëpp nekk ay jafe-jafe yoo xam ne kilifa yi war nañ cee taxaw, ndaxte lii yëpp dara umpu leen ci.
Bu fekkee ne yow ne ci banlieue ba di fa samp ay poto, mën nañoo dem kese seen équipe ñu samp poto yi. Mais foo xam ne ay nit ñoo fay daje di liggéey, ay borom kër lañ di fuute dépasse bu set, ñu xam nañ ko. Ah, ñoom seen la xam nañ loolu. Bi fi ñëwee moo di contrôle, yow dañoo andi woon police, ay ASP ñu taxaw fii bloqué nit ñi, ñu mën a liggéey li ñuy liggéey. Lu toll ne poto nag, pot lampe yi nga xam ne si maanaam ay nangami toll ne peese, boo koy liggéey ci ay nit, war nga mën a andi police ñu bloqué mbedd bi bala moo di mbedd mële, wala yow sa bopp ngay famille nit ñi suba tey xamal leen kat fii dañ fi samp ay pot tey, te pot yi ñoo diis. Waaw, te maanaam bu fekkee ne maanaam pot yi benn benn rëcc na ci, mën naa gaañ nit wala mën na fi andi ay dégâts. Kon nag yéen ñi fi nekk di fi liggéey, may leen ñu ñu liggéey. Bu ko defee ñi fi nekk ñoom defuñu, dañ leen may, xam nañ xam na ak dee. Waaw, mais nag police bi nga xam ne si maanaam ñoom lañ xaar ba léegi am ñu doon ko andi, bu fekkee andi woon ko ci suba teel kon du fi am, ndax police bu taxawee fee, kenn taxaw fee ne fii bu fi kenn jaar, def nañu liggéey ba kenn ñu faa jaar, parce que bis fekk fi ramasse leen yóbbu leen. Waaw, ni ñu koy defee ramasse leen yóbbu nit ñi, man bu ko defee taxaw fi ne bu fi kenn dugg, kenn fi dugg, defuñu nii, xam nañ police, xam nañ ak dee, loolu la.
Bala muy am sécurité rek jéyee am, bala nga fee gis nu mu tudd rek jéyee am, médecin après mort.
Bi mu amee, police ñëw na ak sapeur.
Police ñëw na, sapeur ñëw na, ñu escorté dem. Pourtant ñi ñu woo ASP ak police yi ñu woo, buñ leen woowoon avant boobu ñu dégager nit ñi ñu samp, kon lii do man daal li ma gis daal mooy ak sàggante rek laa gis.